Sëñ Aliou, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nga nuyoo internet.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, di julli si sang-sang Seydina Muhammad, no di leen di no fay bu baax yéen waa Infos Rewmi, no di leen di wax waaw, ñoo ngi leen di déglu no bisimilah silaay.
Sëñ Aliou Mbodj, am na garab booy joxe.
Waaw.
Mu yëngu si wàllu néew kàttan.
Waaw.
Lu tax gaa yi songandoo lu ci nekk?
Waaw, no wàllu ngóora de, su fekkoon ne école la no ñu nekk si no tey si réew mi, no ñu bëri ñoom xam nañ ko, même wàll ñuy def ñaan sax léeg-léeg no sama no garab moom la ñuy ñëw no di jël.
Di jël pour jaay wala jël pour faj?
No di jël pour jaayaat. Waaw, ja wàllu ngóora moom loolu Yàlla moo ñu ko may. Loolu na suñ benn góor bu mag muy suñ maam sa Casamance, na këpp ku ko na xamul tamit moom dëgg nga ko no sa pakaaw. Moom ngóora boobu noonu fu nekk la nit ñi doon jógee si àddina no di ñëw ngir sàkku si loolu. No fu mu nekk nag ñun ñoo nekk si mission boobu noonu. No doon na loo xamante ne benn kii la rek no sunguf moom nag lem lañ koy no booleel waa ak meew. No ngóora nag moom no buñ ko no waxee rek en dëggin la daal no, wante nu muy no dalee góor noonu lay dalee même no ku jigéen ki tamit, muy teel a no jot sa bopp. No góor ki nag moom ja léeg-léeg no feebar mun na ko koo def wala rab no wala no wàll no foye no sabab ak loolu. En général nag si jigéen moom rab moo ko koy no gën a def. Loolu moom doon na mbir no boo xamante ne no këpp ku ko no utiliser no duwul ne no da ngay no xaar sax no boo koy no utiliser no si saasi lu nekkoon no si jëmm ji.
Am na ñoo xam ne dañu am problème mu.
Waaw.
Ci benn guddi ñu dóor dóor dóoraat. Te loolu dama daan dégg naan nañ dinañ sëy ñeenti yoon ci guddi gi. Mais di gars yi problème benn lañu am.
Waaw.
Léegi sa ngóor gi ku ko jël ñaata nga mën a sëy ci guddi gi?
Bii de moom Yàlla rek moo ñu tiimu. Bii nii këpp noo ku ko jël, boo ko jëlee yow moom no wàll kii nii jigéen na xel la no ak yaram no bu tàng. Boo ko jëlee no si guddi googu noonu yu no yow amul looloy sonn no, te tamit na doon loo xamante ne
Bu la neexee sax def 10 fois.
Lu yàgg la. Waaw, no sa yaram no chaque fois no dafay tàng rek.
Bu la neexee sax nga def 10 fois.
Waaw, bu la neexee nga def 10 fois. Moom doon na mbir boo xamante ne nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax, te ñoo ngi koy utiliser no fu nekk si biir réew bi ak si no bitim réew. Lu wër la nag.
Mais est-ce que amul ay effet secondaire, c'est-à-dire que nga jël ko tey, bu ëllëgee soo ko jëlul doo mën wala?
Déedéet, loolu en par traitement la. Boo ko jëlee même bu jeexee no si sa dund jëm moom yow no da ngay nekk. Loolu moom mooy no faj ngóora. Noonte tey no am na ñoo xamante ne ñoom dañuy joxe no boo ko laalee no nga kii jë loolu no duut li nga xamante ne mooy secret bu no wër bi no, wante lii boo ko laalee yow si sa dund no pare nga si no faiblesse.
Lii xam-xam la bu waa Casamance dong di yor muy seen famille yéen, wala boog boo demee fenn di nga ko fekk?
Man de wax dëgg Yàlla fu mu nekk man xam naa ñu bëri, wante man mosuma koo gis. Lii daal ja mun naa ne no benn la no bi nga xamante ne si famille bi moom la nekk no, te tamit lu ñu ràññee woon la tamit no si no kii bi no famille bi. Waaw, ndaxte doon na loo xamante ne daal moom xam-xam la boo xamante ne suñ famille rek la nekk, ñoo koy defar, ñoo koy joxe. Këpp tamit no ku ko am na xamal ne si man la ko jëlee no wala no mu jëlee ko si no ki nga xamante ne si man la ko jëlee no wala mu jëlee ko no si samay tonton.
Ak yooyu si wàllu famille bi Casamance.
Comme que àdduna bi dafa jaxasoo, léegi nga gis kenn jógee fee daan na man maay sëñ Aliou Mbodj, maay joxe garab gi faj ngóora.
Waaw.
Est-ce que mën nga joxe numéro téléphone boo xam ne bu ñu la woo yow la ñuy jot directement?
Waaw, loolu moom na mun nañ ko. Suñu ji numéro muy 77 198 71 11. Moom mooy ji numéro boo xamante ne daal na këpp ku woote rek ñun lay jot daal.
Traitement bi ñaata fan lay doon?
Na traitement bi 9 jours.
9 jours.
9 jours dong la. Waaw, na 9 fan. Waaw, no 9 fan yi boo ko defee no nga topp ko, no ala kulli alin yow na tàggaloo nga ñàkka kii ni kattan.
Même boo nekkee mag moo xam ne sëy nga ba sa doole jeex, da lay ñëw.
Na traitement bi moom no ba no 70 ans. Waaw, lu dalee 18 ans fu góor di majoré ba 78 ans, no doon na loo xamante ne lu dëgër la, no te lu wër la, no secret bu wër a wër la.
Léegi boo ko jëlee ba affaire bi taxaw.
Waaw.
Te sëyoo jour boobu noonu, est-ce que du la indil benn ngaañ?
Ah, no boo ko jëlee moom, no lu si gën mooy nga nekk ak no sa soxna. Waaw, loolu moo si gën, ndaxte wax dëgg Yàlla boo ko jëlee moom soo sëyut no doo no am jàmm, no sa yaram day tàng rek.
Day tàng.
Waaw.
Mais quand même du la gaañ, parce que am na célibataire yoo xam ne dañ doon fo di fo di fo ba saa ñu gis nañu néew kàttan.
Waaw.
Léegi bàyyi nañ fo bi, mais dañoo bëgg a faju door a takk jabar.
Waaw, no célibataire yi nag lu ma leen no di digal, no buñ paree pour no jël ko, no buñ paree pour a jël ko, nañ dem takk jabar.